Mooy mère bu sida bi nekk ci internet bi démb ba léegi, mi ngi may live bal, mi ngi may tooñ, mi ngi may wax ay bal te mi ngi may sosal. Yaa ngi dégg? Yow xam nga man ak yow sekk ñu explication. Yow apprenti jeeg nga, man duma tontu apprenti jeeg. Jeeg bu ñeme dangay génn nga jàkkaarloog Poutine, nga wax jox ma, ma wax delloo la. Yow man duma tontoon rek yow, parce que yow déjà mère nga, am nga 53 ans, yaa mag sama yaay, dangaa sida. Yow góor du la xool bëgg la. Yow góor boo jéggi ndoxam dootu ko naan. Man góor su ma sawee ci sa kii sax, nu mu tudd sax, ci sa potu naanukaay sax nga naan ko, tubaarikàlla macha Allah, parce que je suis adorable. Yow looy soxor? Yow sëyi jàmbur loo cay tiit? Sëyi jàmbur loo cay mer? Kenn takkuma. Looy expliquer? Looy joxe explication? Li ngay wax kan moo la ko laaj? Nga ne woon du ma sangu. Xanaa xamoo ne que xale bu góor bi teint noir bi moo koy rey. Yaa may dégg? Sëyi jàmbur loo cay mer ba ciy génn di expliquer? Boobu ba léegi man tooñu ma kenn, maa ngi toog jàpp sama ñàmbur, nekk ci sama bopp. Yaa ngi dégg? Tooñu ma kenn. Doo uti jëkkër, nga uti ku la nopp, nga uti far bu la ne je t'aime, mais nga topp ci sëyi jàmbur yi. Man au moins duma wax sax, parce que loolu nga bëgg, loo duul nga bëgg ak loo yóbbu fi doo ko fi amee. Mais yow au moins xam nga ne man jar naa, au moins xam nga ne man jar naa, mais yow xam nga jaroo. Yow góor du la xool ba ne la je t'aime. Yow benn je t'aime nga amagum ci TikTok bi, mooy makoo yi jàpp la kat la ba nga sonn, yóbbu la ca soirée Wally Seck ba. Rox Sida, man ak yow du combat. Bàyyil cogg bi nga nekkee, sa moroomu jéeg yi ngay waxal. Ñoom bu ñu amee fit nañu génn ñu wax ak man. Yow daal yaay seen avocat. Yow sa doom sëyoo fa, nga ne yow man ngay tontu. Yow bu ñu la nee tontu ma, yow lan nga may wax? Yow buñ la nee tontu ma, lan nga may wax? Yow bu ma jógee ne wërëñ, yow da ngay feeñ. Yow sama benn xottu taat mooy sa yaram entier. Yow Rox Sida, yow man damay sa morom. Yow yaay sëy, yow yaay jéeg bi. Kii moo am fit. Rox Sida, yaa ñàkk jom. Yow ku la fekk ngay wax ak xale bu set bu mel ne man, xale bu jekk bu mel ne man. Rox, sama benn xottu taat mooy yow ñaari yoon, yow ñaari yoon mooy man sama benn xottu taat. Waxuma la yow ñaar mooy sama benn man de, déedéet. Yow sa ñaar mooy man sama benn xottu taat, sama benn partie yaram. Sama benn partie yaram mën nañ cee génnee ñaari Rox Sida. Kon xam nga ne man yow duma sa moroom. Yow man góor ci TikTok bii ñu nekk ak Sénégal njaay bii ñu nekk, man ban góor laa bëgg am rek yow man te duma la am? Amul. Yaa may dégg? Mën ko, mokkal ko, maîtriser ko, tubaari kàlla macha Allah. Yow duul nga nekkee ci TikTok bi. Man ak yow duñu benn. Te nga génnee sa wax yi mama vulgaire yoonam newu ci. Nga naan ñu commandé mama, commandé Maam Ndiaye. Lii beneen kaa la, bokkul. Kaa yi ngay bëgg boole moo bokkul. Génnee ci mama te nga récupérer ma man. Te bul ma récupérer sax, neel ki la yónni mu génn mu récupérer ma man. Boobaa ma wax ko njaajaarim Boston Njaay lu mu musta dégg ci àddunaam. Yéen ñeme woo leen ma kon ngeen di yónni Rox Sida pour mu leen di waxal, da ngeen maa ragal. Man damaa tooñ kenn? Man ma toog jàpp sama ñàmbur, nekk ci sama bopp, ngeen may tooñ. Sénégalais yi, wax leen ñii ñu bàyyi ma, wax leen ñii ñu bàyyi ma.
Man tooñu ma kenn, waxuma kenn, wax fa dëgg neex Yàlla, maa ngi toog nekk ci sama bopp di gérer sama vie, kenn xamalu ma dara. Ma jékki-jékki rek Rox Sida di taal live am depuis démb ba tey, talul lekk, talul naan, talul raxas lëfam li, talul raxas wakkam yi, talul boroosu te talu sangu, nekk ci deru xale bu ndaw di ma duulal, di ma fenal. Yow doo rus, doo am gàcce, nga dem nga defaru ni say nawle. Mais yow fuñ la fekk yaa ngi apparenté wu, nekk apparenté jeeg say moroomu rakk, ñi ngay cogg ñëpp yaa leen mag ci internet bi, ñi nga fi cogg ñëpp yaa leen mag. Yow xam nga ne man duma tàppet. Ki la yónni bu amee fit na génn waxal boppam, yow yaa koy waxal. Yow xam nga ne man yow duma la jox benn explication, jaraloo ma la woon. Yow benn simple doomu xaraam nga buy dox ci internet bi rek, ku am sa kaa ñëw fay la benn 100 000 bala benn 50 000, yaa ngi dégg, ne la duulalal ma kii wala fenalal ma kii. Yow loolay sa liggéey ci internet bi. Man nag xale bu jekk dong laa, xale bu jongoma dong laa. Bul ma tooñ, arrêtel di ma sosal, arrêtel di ma sosal. Yaa ngi dégg, Sénégalais yi, wax leen kii mu bàyyi ma. Man xale laa. Waa man góor amul droit xool ma, nopp ma, bëgg ma, wala loolu léegi dañ koy tere ci réew mi? Damay laajte, man xale bu jekk bi, góor amul droit gis ma, nopp ma, bu ma gënal ko yaayam ak papa? Lii nag neex na nag. Kër Sénégal nag maa ngi doo ko xam ne nag amul lu wax. Dama leen di laaj, man boobu ba léegi damaa tudd turu kenn, damaa tooñ kenn? Dangeen maa dégg man ma tudd, dangeen maa dégg man ma tudd turu jàmbur? Dangeen maa dégg man ma tooñ nit? Mais léegi lan moo tax man ñu may sosal? Takkuñu ma kay. Yow looy tiit, Rox? Man duma sangu. Yow looy tiit ba may expliquer naan ma ay parure lii ak parure lee? Bu amee parure 48 millions, Yàlla na ràbb ak jàmm, tubaarikàlla, macha Allah. Loolu kay sant Yàlla la. Bu ñu amee ay jigéenu jàmbaar bay di jënd parure 48 millions, loolu sant Yàlla bu wér la. Au moins suñu Sénégal bi amuñu jigéen ñu ñàkk jom ñu mel na yow rek. Léegi man loolu lu sama yoon? Li nga may expliquer noonu, man la moo ci sama yoon? Kon yéen man tiital naa leen à ce point ba jaral leen ay explication. Ah, damaa neex a tiital nag, tubaarikàlla, masha Allah. Waaw, may tooñ de. Nee leen nañ ma bàyyi, nee leen nañ ma bàyyi. Xale kese laa, xale dong laa. Nit am na droit gis ma, nopp ma, ma nopp ko. Yaa ngi dégg? Yéen xam ngeen ne maa leen gën a ñaaw làmmiñ, yéen xam ngeen ne maa leen gën a réew foofu. Yéen xam ngeen loolu bu baax a baax a baax. Bu ma toogee jàpp sama ñàmm noppi, def leen de même. Sinon bu ma fi tekkee ko ba commencé di fi wax lu ñaaw wala di fi wax ay bal, bu ma kenn ne li ngay def ñaaw na wala li ngay wax ñaaw na. Rox Sida, mère bu perte bi, man xale dong laa, 2 ans 2 ans 5 coq, foo bës ci man meew day génn. Góor am na droit gis ma, ma jekk, jongo ma, set, mu nob ma, ma nob ko. Yaa ngi dégg? Lu ci sa yoon, lu ci sa gat? Yow yaay sëy, yow lanu kat, yaa fa am doom, yow lan jox ñeental taraas. Yow lu sa yoon, lu ci sa gat?
Ba nga xëy na yow yaay nekk apprenti jeeg, génn di duul, di fen, di ma sosal, di ma wax ay pal. Yaa ngi may tooñ. Man duma wax ak apprenti jeeg, man duma wax ak yow. Jeeg ñi la yónni, jeeg yi la yónni, nañ génn ñu wax ak man. Boobaa dinañ dégg lu leen teree nalaw, lu leen teree puub, lu leen teree saw, lu leen teree wax. Arrêteel, arrêteel, baal jaxase. Ñi ngay tudd ñëpp, man jàmm laa sekk ak ñoom, salaam laa sekk ak ñoom. Tooñu ma kenn, bu ma kenn tooñ. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yow ñu la takkaanuñ la ngay lijjanti takk suufu jàmbur ak takk kawu jàmbur, lu sa yoon? Lu ci sa yoon? Ah, yow meer nga, jeexal nga, kenn nobu la. Yow kenn la noboon ci internet bi muy maxooy. Ba mu la jàppee tëddee la ba nga sonn ca soirée Wally Seck ba, ba mu paree dalaa bax. Gisaatoo beneen góor bu la ne Rox Sida je t'aime, te doo ko dégg sax. Tubaarikàlla macha Allah, parce que danga salte. Li ngay xasee nit ñi naan nit ñi duñu sangu, yow mi yaa du sangu. Moo tax nga jàppoon ni nga mel noonu la ñëpp mel. Wàll di ma sosal ba pare sida. Billaay, man mun naa leen tontu, man yor naa sama làmmiñ di mun naa leen tontu di sama tee bu rafet bii, tubaarikàlla masàllaa. Ah, góor bu ma laaj cere nga arawloo seen waa kër, tubaarikàlla, arawloo sa jabar, arawloo waa koñ ba, nga ne yow yaay dugg ban ci samay 18. Rox yaa manqué. Yow war ngaa toog di joxe ay explication naan nii la demee lii, takk nañ ko, takkuñu ko. Ku la laaj? Yaa am fit. Mën nga uti ku la nopp, tubaarikàlla, nga bàyyi cogg bi, bàyyi nekk apprenti jeegu say moroomu rakk lay. Yaa manqué. Ñàkk lamb moo maa la jaral yow nga yeewu fajar teel, raxasoo sa wàq yi, sangu woo, boros woo, xëy di ma laay, parce que xam nga ne damaa jar. Tubaarikàlla macha Allah, jar moom ci man la fekk baax. Ah, Jallo jeeri tukkuleur àllangaan jama boy sooy dem bul ma fi bàyyi. Jaalo jaalo yaa Rox Sida, man sama jëkkër laa doon waxal. Sa xol bi dina dagg ba jeex. Dama nga tontu ji Cheikh Ahmed Cissé mii di ña chaque jour. Yow xolal, yow ñàkk amour moo tax boo gisee ñaari nit ñu bëggante, sa xol bi xolal du mën a normal. Loo bëgg Cheikh Ahmed Cissé génn naa la sama jabar maa ngi koy gis, wala yow dangaa mérité privilège boobu? Yow dangaa mérité Cheikh Ahmed Cissé toog ci TikTok bi di la jox explication naan la matt sama jabar maa ngi koy gis ak gisuma ko moom? Ndax yow gisoo ku la ne je t'aime? Au moins jabaru Cheikh Ahmed Cissé boobu gis na ku ko ku yëkkati ñeent ak terrasse jox ko. Jabaru sëriñu nandi tey au moins gis na ko yëkkati ñeent ak terrasse jox ko, ne ko maa la takk lii, teral la say digg naaw la. Yow Rox, ku la takk ak ku la teral? Yow kan moo la takk ak kan moo la teral? Balaa ngaa xas jabaru Cheikh Ahmed Cissé, doo lijjanti yow ci sa jëmmu bopp ma koy ni mu balaa mu noonu ca soirée Wally Seck ba nu mu la joxee ñeent ak terrasse, takk la, teral la. Bërki Demoo Njaay lañ doon takk gañ siiri sa rakk, may ko 23 000. Munoo dagg sax billet avion ñëw Sénégal sagal ko, sigil ko sax au moins. Balaa ngaa lijjanti takk Cheikh Ahmed Cissé, doo lijjanti yow sa takku rakk walaakaana bii mu def bërki Demoo Njaay, Sénégal yëpp yërëm ko en tant que rakk Rox Sida di takk ay 2 grammes, ñu koy may ñeent ak terrasse 23 000 francs CFA. Xam nga ñaata million la Cheikh Ahmed Cissé may jabaram ji? Bu ko dul katt tamit moo xam. Cheikh Ahmed Cissé dafa manqué jigéen? Am manqué wul jigéen bi. Cheikh bi ñaata jeeg ñoo nekk États-Unis bu lee bu nee ah ñooñu dagg billet dem jóge Cincinnati baa ñu jóge New York dem fekk ji cheikh bi këram. Cheikh bi dafa namm jigéen. Yow Rox Sida li nga bëggoon cheikh bi tëddee la mënul nekk, moo tax nga teg bi cheikh, nga teg cheikh bi bët. Cheikh bi man mi sax dama koo nopp, tubaarikàlla masàllaa, bu ma amul woon ne ko cheikh bi takk ma. Cheikh bi ñëpp a ko nopp. Ñaata jigéen ñoo nekk biir États-Unis nopp Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandi tey? Cheikh Ahmed Cissé dafa manqué jigéen. Yow soxora la jàpp, sa xol bee bon. Yow doo am ñeent, doo am terrasse. Yow kenn du la takk-takk suuf, kenn du la takk-takk kaw. Wala kaana bi baadoo la bi duulkat bi nga soxor, sa tuñu ngande. Koo jéggi ndoxam du ko naan. Ba nga bàyyanteeg sa ñaari papay doom yi ba léegi doomaraam, gisoo sénégalais bu la ne chéri dama laa nopp. Rox Sida, yow li dagg sa xol bi ñun teguñu la ko. Ñun dañoo jar, dañuy sëy ak sénégalais yi, tubaarikàlla masàllaa, di gis bangala sénégalais, tubaarikàlla, di encaisser ñeent ak teraasu sénégalais, am ay goro sénégalais. Yow doo am goro sénégalais, doo teg sa tànk biir Sénégal. Ñëwal, ñëwal Sénégal. Yow barki démb lañ doon takk sa rakk gañ siri, 23 000 francs CFA lañ ko may ñeent ak terrasse en tant que rakk Rox Sida. Mariage am bi géey salte, gan yi fa ñëwoon kenn amul loo lekk. Man mii sekk singinaar, man sénégalais yi, man ba may sëy ak ñàkk man la neexoon. Ba ma décidé sëy ak sénégalais, dama sëy ak sénégalais pire. Man ak yow, on ne boxe pas dans le même ring. Ñun ay xale yu jekk dong lañ, namuñu jëkkër, namuñu ñeent, namuñu terrasse. Góor bu ñu bëgg dañu koy am. Yow amoo taat, amoo ween, rafetoo, xeeñoo neex. Ñi taseeg yow pari yépp a tax seen gémmi ndax nee nañ dangay xeeñ. Li affaire yi fuité wu looloo di dagg sa xol bi. Yow doo xam dara ci sama côté, doo xam côté Cheikh Ahmed Cissé, doo xam Cheikh Ahmed Cissé ndax kat yow xam nga ne Cheikh bi jabaram du ma sa génn naa la Rox lii wala Rox lee, parce que nawloowu la. Jour bi ngay am jëkkër, tubaarikàlla macha Allah, jour boobu di nga mën a waxanteeg rakk jabaru Cheikh Ahmed Cissé, ngay wax muy wax. Jour boo amee jëkkër, man Seck Singinaar, tubaarikàlla macha Allah, Mrs dinaa mën ngay wax may wax. Man jeeg laa, yow apprenti jeeg nga, man ak yow duñu benn. Man damay sëy, yow sëyoo, yow sëyoo ci, yow sëyoo ci. Ñun dañuy sëy normal normal te mënoo ci dara. Da ngeen di wax bay bëgg a dee, day ñëw force, amul demal maa ngi ñëw. Yow dara du leer ci sa bopp. Kii dafa neex. Rox laa gis nit ku soxor koo xamante ne amul ku ko nopp, manqué na góor, nekk ci vibromasseur yi di mballu rek. Moo tax bu gisee moroomu jigéenam wala moroomu sëtam, xam nga man Rox moroomu sëtam laa, parce que mën naa jur sama yaay. Yaa ngi dégg? Xam nga man Rox Sida mën naa jur sama yaay. Donc bu gisee moroomu sëtam bu mel ne man, jekk tubaarikàlla masàllaa, samay taat wër ma, sama beauté wër ma, samay bët rafet, ku ma ne nii. Ay Rox, xam nga ne man damaa jar, damaa jar ba jaratuma, tubaarikàlla, damaa jar masàllaa ba jaratuma. Xam nga ne man sama bët yi, ku ma ne nii ne la bébé lii ak lii ak lii, su ma bañul woon ay wax, sama caméra bi laay tourné, tubaarikàlla masàllaa, war na loo xamante ne di nga xamante ne man duma ragal te duma tàppet. Waaye nag pour vivre heureux, il faut vivre caché. Ay duulkat moom waroo sikkanteeg sax ñoom ay wax ak ay expliquer. Yaa ngi dégg? Xam nga fan yëpp kër gi ma nekkoon ak kër gi ma nekk instant bi, xam nga bokkul. Man toxu naa bu yàgg. Rox Sida, pour ton information, man toxu naa bu yàgg.
Duma ko wan wan. À partir d'aujourd'hui nag, loo wax baal naa la, looy waaj a wax baal naa la. Yaa ngi dégg? Non, catuma sama bopp. Catu sama bopp mooy tourner sama caméra di ko wan. Yaa ngi dégg? Loolooy catu sama bopp. Rox Sida, maa la dàq. Yow bu ma toogee, xolal, defuma dara ci sama kanam, duma def filtre, duma def dara, maa la dàq. Bu ma jugee taxaw, bu ma wanee ginnaaw nga wane ginnaaw, dañ lay tiire baru pistolet, lañ lay naan tell nga kat, parce que buñ may xool yow duñu supporter di la xool di la gis. Rox, man dama jekk de, Rox dama rafet de. Yow yaay wax de, mais góor ñi duñu wax de. Yow yaay wax, yow yaay wax, mais góor ñi duñu wax de. Ah yéen, yow kolal góor ñi samay puub sax la ñu gën a supporter que yow sa jëmm, sa taatu neen. Barke alxuraanu karim. Yaa ngi dégg? Wax naa dëgg ji. Man damaa xamul sëy bi du sëyam, sëy jàmbur nga bëgg cee xeex, bëgg cee mer. Sëy jàmbur nga bëgg cee mer, bëgg cee xeex, du dëgg kay. Damay duul kay. Yow la expliquer kon. Man de bu ma xamee ni kii duulkat la, duma ko sax may importance ba ciy wax ak di def ak di dindi lu ci sama yoon. Bu ma xamee ni kii duulkat la, bul ma tontu kon, bul ma laay fal, toogal nga jàpp sa jàmbur. Kii nee na blague à part, Awoush, boo bëggee dégg dëgg, jekk nga, rafet nga, macha Allah. Merci beaucoup ma chérie. Man xale bu rafet dong laa, te man ci internet sax damaa ñaaw. Man gis ngeen ma en vrai, sama teint, samay bët, macha Allah. Rox dafa maa soxore, dafa maa teg bët, dafa ma teg bët. Rox Sida, téléphone bi xam nga ku ko jënd? Est-ce que téléphone bi xam nga ku ko jënd? Est-ce que Rox, bu ma wax loo waay, barki Yàlla, bul ma wax loo. Billaay, j'aime pas di wax genre affaire yooyu noonu, genre ci kii. On m'a dit de rester discrète, de rester.
Guerre ragal du dem guerre. Boo bëggee bëre te mënoo xeex jóg. Dama ni barki Sëriñ Bamba Mbàkke, gaaroo gaar geeroo guerre, ragal du dem guerre. Boo bëggee bëre te mënoo xeex, boo yeboo toog kii jóg tee ngaa réglé. Maa la mën 70 000 fois. Dafa naar wax na loolu. Duma sa moroom.
Duma seen moroom.
Ku jaaxle laa rek ku toog sa jëkkër di doxaan, nga jël numéro gel bi di ko woo. Loo sëqal gel bi, lu sa yoon ci moom? Jëkkër jàmbur jàmbur ci la.
Vraiment, jëkkëru jàmbur di doxaan, Rox su jël kaa bi ne moom moo koy kaax. Duulkat yow lanu wala yow yaa yow lañ jox ñeent ak taraas. Kii am na fit, kii Rox sa ëpp fit ci àdduna bi. Kii est-ce que duñ ko sarax te Yàlla tax vibromasseur bu bees ndax mu may ñu jàmm? Rox Sida franc sonal nga ma, danga ma sonal. J'en ai marre, je suis fatiguée, je suis fatiguée. Man Adja Diallo lañ may tëkkaleel ci taar. Adja Diallo lañu may tëkkale ci taar. Man amul xale bu nekk ci TikTok bi xanaa nga gën maa régler, gën maa noppi. Xale yi jigéen yi nekk ci TikTok bi, xam la lañ ma ëppale? Yaru, réglé, téye seen làmmiñ, téye seen ay tànk. Yaa ngi dégg? Mais taar moom gisuma xale bu ma dàq ci internet bi. Xanaa nga mais taar Jekk xale dàqu ma. Eh déedéet. Rox, yow doo nekk ñaareel, doo nekk ñetteel. Xamoo guwu ñaareel nu mu mel, xamoo guwu ñetteel. Yow aawa, guwu aawa sax xamoo, guwu aawa sax xamoo nu mu mel. May ñàpp ñii de. Cat daf may dugg. Bàyyi leen ma may ràlli ràlli di wax lu ma saf. Yaa ngi dégg? Di wax ay bal. Looloo ma jikk. Mais genre noppi nii tubaabee am classe jiguma. Rox, su xale góor yi nii ay wax teewu leen de. Ay wax teewu leen de. Xale yi li leen neex lanu xam. Dafa may tooñ. Boobu ba léegi man dangeen maa dégg ma wax ci kenn, dangeen maa dégg man ma tooñ kenn? Est-ce que man dangeen maa dégg ma tooñ kenn? Góor man amul droit bëgg ma, xool ma, nopp ma, nopp ma, man ma nopp ko. Bébé, en passant, bébé, I love you, je t'aime, bëgg naa la ba pare. Samp rek teg bandi, tubaarikàlla masàlla, lu ñëw naa ko gérer. Pour wax ji kase, bu ñu waxee jox ma, ma wax delloo leen. Tubaarikàlla masàlla, yow laa ciy seet nag, yow laay seet ci lu bari, moo tax duma mën a tontu. Nee nga ma ma toog ànd ak patak organiser. Tubaarikàlla masàlla, bu dee nopp nopp nga ma ba mu jeex, nopp nga ma, man tam nopp naa la. Tubaarikàlla masàlla, je t'aime. Maye leen ma kër sama jëkkër ci commentaire yi. Surnom bu ñu koy tuddee, xaama vocal ko. Bébé, dama nekk ci live bi nii. Rox duulkat bi moo gis nga live yi ma doon live depuis sànq, moom laa doon tontu nii, ne ko bu dee nopp man nga nopp. Nee naa ko nag góor tubaab fa kas la masha Allah, ay wax teewu ko te yow man nga nopp, n'est-ce pas? Nee naa la xolal, yow damay dékku lépp ndax yow lu ñëw dama koy gérer. Bu nu waxee jox ma, ma wax delloo leen. Tubaarikàlla masha Allah, nopp naa la ba pare, dama lay sëyal ba mu neex. Ma xool xolal kan moo ciy mën dara. Waaw, sëyal la ba mu neex, samp rek, affaire yi noppante la. Tubaarikàlla masha Allah. Ah bébé, maa ngi nii di vocal, yéen a gis vocal. Ah bébé, xam nga laa wax ci live bi, ma ne léegi à partir d'aujourd'hui sama tur xolu Awoush MD, xolu Awoush, loolu neex na la. Ah Rox, su jëkkër na la nopp, bu la jëkkër nobee loo def mu neex ko, jëkkër na la nopp. Te ay xale dong lañ nag, tubaarikàlla, danoo neex a bëgg, danoo neex a bëgg, danoo adorable. Xale yi, góor ñi génération 2000 gii la ñuy wër, xale yi la ñuy wër, ñu leen di neng nengal, di leen namm ndabee, tubaarikàlla masàlla, ba pare di wër ay teint noir. Xale yi wëratuñu benn xeesalkat. Yaa ngi dégg? Xale yi, góor ñi waratuñu benn xeesalkat, jàpp seen yaram yi xeesal ko ba kenn xamatul lu leen di ndurool, mel na ay golo. Góor ñi danoo sonn ci loolu. Góor ñi teint noir lañu bëgg. Mu gis teint noir am bu ko neex, bu ko arrangé, tubaarikàlla masàlla. Ngeen ne lii du fi am, da ngeen di duul, daf fi am. Amour bi may dund Rox, damaa am envie expliquer ko, mais duul kat nga. Bii du yooyu, maa safle, maa neexle. Xoolal Rox Sida, waa ji may na ma ndeyam, may na ma baayam. Yaa ngi dégg ki ma la nopp, nopp lañ noppuñu leen.
Li ñuy def ñii ne muus baax a baax.
Ñee ne du fi am. Bi mu amee ni ñu def, ñii ne muus, ñii ne masal gagnant du fi am.
Xoolal, sampu rek. Fii ku fi gis loo bëgg, sampul ba am ko. Yaa ngi dégg bu kenn.